Waaw, comme ni mu ko waxee la, parce que nul n'est à l'abri. Ah waaw, man rarement ngay gis ab journaliste lu mag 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 ci carrière am na benn formule consacrée, mooy « je me suis trompé de bonne foi ». Mooy lii de leeral rek laa ci jubluwoon, waaye faf naa faqasalu. Donc te loolu après grandeur dafay bëgg nga jéggalu quoi. Waaw, te li ma ci mën a yokk mooy, xam nga Aïda Mbodj moom, su may wax ci moom damay am kersa. Parce que da man dama jàpp sama bàjjan te suñu bàjjan la.
Suñu bàjjen la sax.
Waaw, suñu bàjjan la. Waaw, man loolu laa jàpp te moom moo am sax. Waaw, parce que li ñaan Sénégal benn bopp kenn mënu kaa xar yaar. Xam nag dafa am léegi Sénégal benn xeetu doomu aadama boo xam ne su ma naan Yaasin xojo bombe yi muy reetaan.
Xojo bombe.
Ñoom daal bu ñu xëyee jaxase rek. Bu ñu xëyee daal il faut ñu wutal Ousmane Sonko noonu. Parce que nit ñi dañuy informer rek, mais ñoom bon xëy na peut-être ci loolu la ñuy tedd wala ci loolu la ñuy gis seen bopp malheureusement. Li ñuy xëy di wax ba jant soo amul benn contenu informationnel ni cognitif, amul leen lenn lu ñuy yokk ci xam-xam, mais vraiment pour jaxase rek. Te souvent ñooñu nag ñooy xam bu jànj gi ci suuf. Waaw, en tout cas daal xam naa ne Aïda Mbodj daal suñu bàjjan nga seet ñu ci fii ñu fi toog ñëpp. Boo xoolee dafa am cër bu ñu ko jox. Waaw, ñu buñ tolloo ci information ci moom, ku gis nga dañ koy jox wàccuwaayam.
Au moins.
Parce que tey ci ñu mag ci dëkk bi la. Waaw, ci ñu mag ci dëkk bi la, te defe naa loolu dina ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, super Linguère suñu bàjjan. Af titre gaynde waalo bi dama ko nangoon ci Aïssatou Diop Fall jox ko ko. Waaw.
Mi ngi noonu, comme jot naa baalu moom te ci antenne la ko defee, fa mu ko defee woon fa la delluwaat. Pierre Simon, fa mu ko defee woon fa la delluwaat toog rectifier. Xam nga mënoon na ko ci bañ a fekk, te bu ko ci fekkoon tamit lii ko ci fekk rek.
Bien sûr, et d'ailleurs Thierno mu ngi koy rappeler sànq, ñun suñu liggéey dañuy ne on se trompe de bonne foi. Maanaam juum nañu, mais du suñu tayeef, du woon suñu yéene.
Dëgg la.
Loolu moom c'est connu dans ce métier. Et Fofana, c'est un grand. C'est un grand. C'est un grand. Vraiment nit ñi naw nañ ko. Naw nañu franchise am, naw nañu engagement am, naw nañu pertinence am, naw nañu ay analyse am. Ki nekk nag ci kanamu micro di wax wala taxaw di wax, ñëpp di la seetaan, njuumte mënut a ñàkk. Parce que man toujours loolu laay wax et je veux toujours que les gens se ramènent à ça. Li ñu nekkee nii du privilège de nattu la. Nattu la, privilège la peut-être pour certains, parce que xëy na am nga benn aura, am nga notoriété, mais man dem koy jàppee ni nattu, comme ni leneen nekkee nattu ailleurs. Lii mooy sunu nattu, mooy micro bi. Néewuñu ñun ñoo ëpp xam-xam, néewuñu ñun ñoo gën a rafet, néewuñu ñun ñoo fi mën. Mais nattu la parce que Yàlla moo la fi teg ne yow la, du keneen. Donc loolu également ñëpp xam ko. Li am nag souvent bu amee nii dafay indiwaat beneen débat. Mooy boo jàppee ne diw mi kat tooñ na la ci kàddu yoo jàppee ne kàddu yu ñagas la wala yoo xam ne rafetul, teg ko sa der wala wax la ko, am nga feneen foo mën a jaar. Et ça a été toujours le combat des organisations de presse, notamment le CORED. Am nañu sunu kuréel goo xam ne ñun taskatu xibaar yi foofu la ñuy waxante sunuy dëgg. Bu dee dëgg war na am, say mbokk ñoo lay yedd wala tegaat la ci yoon. Donc ku am lu ni mel loo xam ne war nga ko mën a ñaxtu, mën nga saisir le tribunal des pairs. Parce que CORED mi ngi fi. Donte seen locaux yi nekk maison de la presse, c'est fermé, mais teewul le bureau fonctionne, la structure également est toujours là.
Mi ngi exercer ba tey.
Mi ngi fonctionner. Boo saisiree kii de droit, mën nga am ñu ubbil la procédure. Et procédure bi du dara lu muy woo nit ki, wax ak moom, xamal ko ne ah, li nga wax nii foo ko teg. Moom tam mu expliqué wu. Et puis ñu xool nuñ koy gérer. Donc une fois de plus ñu ngi encourager Mamadou Fofana, di ko maso bu baax a baax, et disons il a tout notre soutien. Et depuis ce matin bi ñu commencé antenne, les messages ne cessent de tomber. Ku ci nekk mi ngi wax di ko yéene jàmm, di ñaan lii yëpp nekk loo xam ne après dañ koy fàtte. Waaw, mais comme mbirum yoon la également, dina dem wuyu ji. Après le reste on verra, soobee Yàlla.
Inch'Allah, on verra. Allez, on parle de l'actualité, hein, Grand Thier, avec cette crise financière. Tribune titré na ko et quotidien yu bari sax ñëw nañ ci, avec le Sénégal qui est sous perfusion, nee nañu, des banques ivoiriennes. Xam leen ni 42 % de la dette sénégalaise entre les mains des banques ivoiriennes.
Waaw. Waaw Yacine, xam nga coowal dette cachée wala gâchée, finalement dette gâchée la, Parce que dafa mel ni raxas boo xamante ni dafay fëqu ndab, li mu andi ci conséquence moom moo ëpp fu. Et ça, on le redoutait. Ah, dafa mel ni fii soxla woon nekk banquier wala en tout cas financier bu mag pour xam ne yëf yi fii la jëm toujours, Yacine, parce que c'est de manière graduelle, xam nga. Conséquences yi, waaw, c'est de manière graduelle. Ci fi mu commencé, jàppal ni daal fi mu commencé mooy ñoom biñ leen di jox lengay FMI bii ñuy wax tey, d'accord na ne Sénégal niveau endettement am nangu nañ ko daal, ba ñoom sax ci bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi FMI bindoon jamono yi, ñoom ñu nangu loolu. Xam nga, FMI ne en tout cas li ñu doon def ak nguur gee ñii dinañ ko wéyal. Bon, léegi ci contexte politique, parce que ñi ngi jëmoon élection législative, monsieur Ousmane Sonko nga xam ne bi ñu koy xam ci opposition moom souvent bëri na loo xam ne en tout cas du koy wax, bu ñu ko vérifier rek wax dëgg Yàlla dafa dul méngoo ko dëgg. Te malheureusement ou heureusement pour lui, parce que jig na ko loolu, may na ko bayra bu mag a mag a mag, parce que boo waxaan rek gars yi bëri jàpp ne li muy wax dëgg la. Après ndiraan gi topp ko. Bon, une fois au pouvoir, xëy na mi ngi jëmal élection législative, ñuy yëkkati coow loolu, te anam bi ñu koy yëkkatee nag dafay tey xelu Sénégalais yu bëri, parce que dans le même temps moom fi muy waxee ay affaire dette cachée ak bor beeg yooyu, ki nga xamante ni moo di ministre de l'économie Abdourahmane Sarr nee na ñun kat suñu signature baax na. Ñu jàpp loolu rek, Yacine, wax jëpp mooy bi ñuy dem mooy suñu signature baax na. Léegi nag coowal dette cachée bii nii, xam nga affaire bon sens la rek. Léegi fi ñu yóbboo, xam nga mooy tey yow yaa ngi leb ak intérêt yu gën a fort ni nga daa mën a lebee ci nguuru Macky Sall wala yéen nguur yi mënoo ko. Tey nga xool même tey dem bay leb dëkkandoo yi, te ñun boo doon xool niveau bi ñu doon lebee ci dëkkandoo yi ci nguur bi ñu remplacé ñoom dafa sori lool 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 ñii ni ñu koy defee nii tey ci proportion yi, xam nga. Donc véritablement demu ci cëng demu ci ngaay, mënuñ jox Sénégalais ba tey explication yi leer. Te pourtant dañu leen rek yéen léegi comme nee ngeen dette cachée am na, état kenn du ko def ci mbedd. Léegi génn leen rapport yi bi ko bi leen ñoom avocat ñoom président Macky Sall yi interpellé ba tey gisagoo, Yacine, ñu wax ci lu bees. Léegi daal xam nga situation bi la moo ci gën a grave, Yacine, fii rek la quoi, parce que dafa am débat boo xam ne dafay technique lool quoi. Bu ñu koy wax nii ba am na ñoo xam ne du ci jotee daal, nañ jàpp ne rek Ousmane Sonko jiiñ na ñi mu jiiñ, ñi ngi xaar firnde yi, askan baa ngi xaar firnde yi. Ba tey am na ñuy continuer di laaj. Te boo xoolee dernière sortie bi sax dem na bay cité BCEAO ci ñoo xam ne mën nañ seede. BCEAO leneen la wax. Balaa may dugg ci plateau bi maa ngi liiraat interview bi ci lu tuuti li ci directeur BCEAO, patron BCEAO wax, mooy coowal dettu Sénégal ñun suñu yoon nekku ci, suñu ngañu nekku ci, loolu mbiri Sénégal la. Loolu la ci wax. Kon donc même loolu mu wax ne kilifay BCEAO bi moom moo ko wax, xëy na moom mu yor document bu mu ko waxee, mais li nekk sur la place publique xam nga méngoowul. Léegi jàppal ne Yacine daal fii problème bi lan la, mooy yow Sénégal da nga daal ñoom comme dañ doon leb pour faj sax soxla yi, léegi soxla yu bëri mënor guñ ko faj. Fii ñuy wax ak yow ni budget ministère de la santé mooy wàllum paju mi wàññeeku na bu baax a baax a baax. Loolu muy benn jafe-jafe. Xam nga dañoo yàgg ñun même ci nguuru Macky Sall ak ñu remplacé, Sénégalais ku nekk xam nga dañoo am jafe-jafe pour faju. Léegi faf alal ji doon dugal ci paj mi wàññi nañ ko, wàññi nañ ko bu baax a baax a baax, wàññiwu ci wàññi bu ndaw loo xam ne dafa jege 20 %. Je crois que loolu dafa bëri. Fii ñuy wax ni affaire énergie tamit, parce que demu ci cëng demu ci ngaay. Xam nga barki démb dégg nga élimaanu joriñ ne la courant bi dinañ ko wàññi léegi-léegi, mi ngi bëgg a yàgg. Et pendant ce temps am na benn xibaar bu jib ñu ne ndimbal li état bi doon def pour ñu mën a wàññi li jëm ci ay carburant ak yooyu noonu, ndimbal loolu wàññi nañ ko de 30 à 40 %. Kon fu ñuy jaar ba wàññi courant bi, loolu tam dinañu jaaxal. Xam nga mbay mi tam waxoon naa la ko, nguuru Macky Sall chaque at daan na def enveloppe 20 milliards supplémentaires, ñoom bi ñëwee 10 milliards la ñu defagum. En attendant nga xool tey niveau d'investissement état dafa wàññeeku bu baax a baax a baax. État xaalis bu doon jël du ko dugal ci économie bi, bu ko defee nit ñi di am marché, ndaw yi mën a liggéey, loolu dafa taxaw, chantier yi taxaw na ba mooy fekk ci secteur mel ni BTP, en plus d'autres facteurs comme bi ñu ñëwee tey arrêté chantier yi. Donc finalement globalement réew la boo xam ne bii nii waxuma la dafa taxaw parce que yamatu ci taxaw, mais dañuy dellu ginnaaw bis bu ñu xëyee. Léegi nag agence yi ñoom li ñu alerté mooy boo moytul dinañ dem ba am problème ba fay bor bi. Actuellement mooy dernière notation bi génn. Loolu nag bu ñu fa eggee nag ñaanuñ ko Yàlla, mais vraiment loolu marge taali la. Peut-être ñoom ak waxtaan yi ñuy wax ak FMI dinañ ci andi benn solution daal mu gën a kii peut-être. Loo xam ne ni daal bon dina tax Sénégal génn ci guuta bi nga xamante ni nguur gi nekk dugal na ci réew mi.
En tout cas, c'est ce qui nous pousse justement à parler de ces suspensions des accords de pêche. Sénégal, Union européenne, un an ba tey après, le statu quo persiste.
Accord de pêche yooyu tamit même loolu dafa am benn débat technique, parce que xeetu jën yi daan ñëw sax yi Union européenne di napp, ndax ëpp nañ opportunité ñun arrêté woon boobu kii bi quoi, def suspension bi quoi ci contexte bi nii. Mais encore une fois xam nga état la.
Bon, ñoom ñooy xam paramètres yi nga xamante ni ñoom dañuy jëlee ay mesures quoi, xam nga. Donc foofu man dama ci bëgg a tey, parce que bi ñu ko defee ba pare sax, am na ay experts yu ma waxtaan ak ñoom, ñu andi ci beneen xalaat par rapport ak xeetu jën yi nga xamante ni, parce que est-ce que du jën yoo xam ne day jógee Maroc di migrer rek, am na benn mois buy stagné fii. Yooyu yëpp, xam nga, c'est un débat trop technique quoi, boo xam ne bëgguma ci sori outre mesure. Mais de toute façon, li am solo mooy secteur pêche bi, Yacine, pendant longtemps dafa porter suñu économie, et que secteur pêche boobu, am na rapport bu ma génnoon fan yëpp passé, xam nga, mu wane ne surtout pêche bi nga xamante ni moo di gaal yi ak yooyu noonu dafa daanu bu baax a baax, parce que bëri na ay navires étrangers yoo xam ne ñi ngi ñëw fii di piller suñu ressource. Donc loolu, conséquence bi muy am mooy, gis nga, une exacerbation du phénomène de la migration clandestine. Ñu bëri ñu doon tedd ci géej gi, ñi ngi dem, nu mu tëddi, ñi ngi génn et cetera, parce que secteur la boo xam ne lu mu dee dee 600 000 emplois Mambay doon na ko générer. Et comme ni ma la ko waxee, dafa téye woon suñu économie, parce que autour napp bi dafa am benn industrie boo xam ne dafa wéeru ci napp bi, dafa wéeru ci jën yi. Donc loolu lépp dafa ndërmbeelu. Bon, du ñu accuser régime bi parce que yàgg na quoi.
Du tey.
Loolu je crois que voilà, c'est tout régime confondu. Voilà, mais il faut faire reluire le blason de la pêche sénégalaise. Bon, ñi ngi leen ciy xaar, xam nga, comme dañuy toog a toog côté boobu tamit, moo tax may la mënaguñ ci sori quoi, pour xool effet yi ak yooyu noonu. Ñoom defee nañ ni ñun on est dans une expectative prudente en attendant xool li ñu def ñoom, ban njeexital lay am ci suñu koom-koom en tout cas.
Alors Pierre Simon, on revient sur banque ivoirienne yi nga xamante ni ils ont acheté 42 % des titres.